Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonentam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, waaye di jiital sunu nuyoo sunu xalifa Mouhamadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Imaamallaahi ma wàcc ci njabootu axlu bayti bi yépp. Waaw, di leen ndokkale rek ci appelu Seydina Limaamu bi nga xam ni foofu la ñu jógee quoi. Di leen dalalaat seen émission bii nga xam ni mooy émission Yoonu Dëgg. Tey ku xool sunu kanam ak nu ñu génne, da nga xam ne ñun daanaka dañ dugg sa journée bi rek, doo ko dugg ci combat bi nga xam ne c'est combat de l'éternité la. Te ñun moom am na lu Yàlla dogal ba pare, mooy gaal gi nga xam ne moom la ñuy yéeg. Yaakaar naa ne tàppet du ci yéeg, te ku ñemewul du ci yéeg, te ku tegul sa bakkan mënoo cee yéeg pour dem. Te fan yi gis nañ li nga xam ne si que ni actualité bi nga xam ni moom mooy daw diggante bi ñu jógee ak appel beeg léegi, mu nekk ay actualité yi nga xam ne si que ñun dañ koy naqarlu, ndax ni ñu juddoo ci diineb Seydina Limaamu gi alayhi salaatu wasalaam, noonu la ñu ñaanee Yàlla mu jël ñu ci diineem ji ba ñu fekk kay ila ina. Ñun loolu rek lañ la ñuy ñaan saa bu ñu xëyee, loolu la ñuy ñaan. Di xamal ne émission bi nga xam ne mu ñuy def muy Yoonu Dëgg, defuñ ko ngir xool lu neex nit, defuñ ko ngir xool lu naqari nit, defuñu ko ngir ku ñu xam, defuñu ko ngir ku ñu xamul, ndax li Yàlla di dogal, dogal na ko ba pare. Te dama naan ku am pexe dangay fexe dem fa Yàlla nekk, nga xool moom li nga xam ne mooy dogalam, nga wax ko mu changé ko. Mais ku mënul loolu, ku mënul ci loolu dara rek, jàpp ni lii nga xam ne moom la ñuy def, yaakaar naa ne mënoo ci dara. Parce que ñun ba ñuy tàmbali, yaakaar naa ne jël nañ suñu décision ba pare, te décision yooyu décision yu ferme la. Te dafay baax, ndax yàgg nañu def ay vidéo, mais suñ daan def ay vidéo du ñu taxaw leeral kii di wax kan la. Waaye tey yaakaar naa ne dafay baax ñu wax man mii nga xam ni man maa toog fii tey di wax. Dafa baax ma joxe sama identité, bu ko defee ñu xamul woon mën a xam. Parce que ñun li ñuy wax, wax ñu ko ngir yàq, dañ koy wax ngir li ñu gis muy dox di jëm ci sunu kanam. Wallaahi al azim, buñ ko karul léegi dina dem ba ci biir kenn dootu ko mën a kar. Te loolu ñun duñu ñaan Yàlla bàyyi ba jaan gi romb ñu topp ci woto bi du dóor. Fi nga xamee ni mën nañ ci dara, foofu la ñuy toog, foofu lañ koy lijjantee. Te looloo waral émission bii nga xam ne mooy émission Yoonu Dëgg. Ñu dalal leen nag ci actualité yi nga xam ne moo fi jot a jaar muy Cambérène, te ñu yàggoon toog fii di leen alerter. Waaye yaakaar naa ni caaxaan mën naa jël ay escalier, mën na jël lu ko tuddee ascenseur, dëgg jël ay tànkam, mais ba fu ñuy mujj rek dëgg mooy féete kaw. Te fàttali da ciy baax pour ñu mën a dugg ci sujet bi nga xam ne tey moom la ñuy waxtaane. Lu dugg nii. Waaw, ata émission bi moom émission la ba nga xam ne si que ni dañuy jukki mu leer naññ naññ naññ.
Waaw, parce que yaayam ak sama yaay jëpp.
Da la ñuy tegal lii rek entendre les événements ci dëkkub Seydina Issa bi nag fi la xewe.
Mbir mu yéeme xew ca Cambérène, ab ndaw su góor buy wuyoo Ndongo, nekk bijoutier, lañu faat ba noppi daal di koy takk, dugal ko ci ay saaku ba noppi daal di koy bàyyi ci biir otoom. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo dëkk ci Cambérène di ñu xamal ne bile oto ñoo ngi koy gis ci peggu tali gi di biir ba léegi. Kii di rakku Ndongo bu jigéen moom moo doon dem ville, xàmme oto bi, daal di wàcc di xool. Ci naka noonu sax la xàmme ki nga xamante ne moom moo di magam. Gannaaw ba ñu leen xabaare, waa commissariat bu unité 15 Parcelles Assainies ubbi ab l'enquête ngir rek xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo def bi le ñaawteef. Nit ñi fees dell ci peggu tali Cambérène gi. Sene News jot cee sax taataan ay témoignage.
Bon, man depuis démb laa ko yëg. Démb ci suba lañ ñi ma boy bi ñu ngi koy woo téléphone, jotuñu ko. Après bi ma ñëwee waxtaan ak sama jabar, parce que moom samay jabar ay mbokk lañ quoi. Sama jabar.
Lii dama leen ci la woon benn paragraphe rek, ndax boo duggee ci internet bi yaakaar naa ne di nga ko fa fekk. Xam nga dama ko yàgg wax di leen dëkk bi, bàyyi leen di naan Seydina Issa mooy saytu dëkk bi. Loolu moom fu ma taxaw dinaa ko wax, lu ko waaye déggee tamit muy noonu, parce que dafa am lu njëkk ba pare te ku nekk war ci bàyyi xel. Muy keroog ba nga xamee Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa génn àdduna, ba ko Seydina Issa tiimee, li mu njëkk wax mbooloo mi mooy: ku fi sama baay indi na nga dem xam ne sama baay jóge na fi, waaye ku fi Yàlla indi na nga toog te xam ne Yàlla du fi jóg. Waxam jooju nag dafa jël, dafa laaj décortiquer, ndax xam ngeen lu tax mënuñu nangu bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo waral lépp, moom la Seydina Issa ni moo fi jóge. Keneen ku ne ne mu ngi fi rek ñu ngi lay nax. Fii ku fi jóge jóge nga fi, ku fi jóge rek jóge nga fi. Xam nga la moo des qu'on prend nos responsabilités, parce que lii li mu njëkk confirmer lenn kese la. Manuma comprendre ku nga xam ne nee nañ Pikine la dëkk, xaw ma Fajaa la dëkk, ñu rey ko ba pare importer ñu ko, mu gën mu yokk ci bilan bi nga xam ne moom moo nekk fii. Parce que loolu li muy confirmer mooy fii kilifa yi ñuy wax, wax dëgg fa Yàlla, seen taxawaay ñun gisuñu ko. Te mënoo rey nit romb Malibu, romb Géejawaay, romb fépp, ñëw ba Cambérène, parce que fii mooy maillon faible bi.
Fii mooy bordel ba nga xam ne lu waaye neex def, lu waaye neex wax, lu waaye neex teg, te du mujj wef, te du mujj fen. Parce que xam nga lu ko waral? Ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon leeral teg affaire ci yoon, ñoom ñoo njëkk a jàddal ba kuy jàddal mënuñ ci teg dara. Loolu mooy lu ñu gis, parce que ñun fii lañ dëkk, fii lañ yaroo, fii la ñu màggee. Beneen actualité bi, kenn ku nekk xam na ko, mooy li nga xam ne moo xew ci appel bi récemment, li nga xam ne si que ni Yaa Awa Rasoul moom la def. Kenn ku nekk génne ci kàddoom di wax. Ñun bëggoon nañ ci wax bu yàgg, mais dañuy bàyyi ba affaire yi dal ñu si génn di wax, parce que dafa am la nga xam ne si que ni loolu lay confirmer mbir yi. Pour ñu comprendre ko, xam ko bu baax, nouvel ordre mondial moo ñu rax suñu biir diine ji. Léegi ñun lu ñu gis, ñaar yi ñoo am ci àdduna, le mal et le bien. Te bu fekkee le bien rek la ñuy wax ak le mal, le mal instant bii mooy liggéey ci dëkk bii, mais le bien liggéeyul ci dëkk bii. Parce que man dafa am la nga xam ne chaque jour rek man moom laa gëm, te loolu laay wax, te damay def ay gëstu xam fi nga xam ne si que ne àdduna foofu la toll. Te lii buñ ko defee, c'est pas hasard pour ñu def ko, du hasard de. Parce que lu jar a bàyyi xel mooy tey gis ngeen vidéo yi nga xam ne tey ñëw nañ ba fii ñu def ko, ñëw nañ ba fi nga xam ne si que ni mooy appelu Seydina Limaamu ñu def ko. Wax dëgg fa Yàlla, ku ne mettiw la rek, pour man yaakaar naa ne doo nit quoi. Ku ne mettiw la rek doo nit. Waaye dafa am lu tax nag, parce que lu tax ma ne ku ne mettiw la doo nit, Yaa Awa amaana bu fekkoon dafa jël beneen jour woo ay tamaab, woo ay sabara, lu ne mu def ko, loolu suñu yoon du ci nekk. Mais mënoo woote bésub Seydina Limaamu Laay al Mahdi, muy appelub Seydina Limaamu Laay, ñëpp ñëwal ko, nga jël say tam ak say tamatek ak say fecckat ak kenn ku nekk di def la ñu doon def, dara du ci diine. Loolu ñun lu ñuy naqaru la. Waaye dafa am la nga xam ne si que ni moo ko jiitu. Man dama naan Yaa Awa moom ngeen yàpp, moom ngeen yàpp, parce que moom maillon faible la. Mais maillon fort yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi fii di lekk xaalisu secte yi, xaalisu secte yi, ba nga xam ne si que ne lu ñu seetaan ba mu am ci biir daayira yi te kilifa yi yëg ko, nanguwuñu ko wax. Incha Allahu rabbi, man maa leen koy waxal. Dama leen bëgg a xamal, hasard amul ci àdduna, existé wul. Le mot hasard existé wul. Lu loo gis mu def rek, boo toppee ba ci biir def say investigation, di nga xam lu waral loolu. Parce que dëkk bi yaakaar naa ni, nan la nga koy waxee sax, Seydina Isaa mi nga xam ne moo ko moom, fi nga xam ne foofu la tegoon tànkam, bu fekkoon ku ñëw da ci teg, waaw, yaakaar naa ne ñun duñu toog fii di wax. Waaye dañ leen ñu jukkil ñaari vidéo yi rek, bu ko defee ngeen xool ko en attendant ñuy doog a dugg ci waxtaan bi, ndax commencé guñu sax. Ndeysaan. Appel bi de léegi lii la. Ay waay, ndeysaan. Léegi xaaral ma ñëwaat ci fii. Yéen a ko gis nii, lii yëpp ci appel bi la xew, waaye dama naan kii ngeen yàpp. Xam nga lu tax ngeen yàpp kii? Boo leen fàttali ko, am na ku ñuy wax Zayda Zaman. Te Zayda Zaman, boo xoolee këru diine yi ne ci dëkk bi yëpp, mu tànn ñu ñun, dafa am lu tax mu tànn ñu. Te yàgg naa leen ko wax ni leen bàyyi leen fu ngeen dugg cag rek, gis fa mbir rek, ngeen bëgg ko jël def hasard. Yéen hasard moo leen sonal, mais man moom, wax dëgg fa Yàlla, dafa am fu ma teg sama tànk. Am la nga xam ne sii ni dëkk bi ni nga xam ne si que ni moom lañ bëgg mu doxee. Wallaahi azim, gisuma luy tee ba du doxee noonu, parce que ñun on s'en fout. Ñun sunu, wax ma sunu jëmm de, sunu bakken bii la ñu njëkk teg comme prix ba pare. Parce que kenn ku nekk war naa fàttaliku lii, parce que lii mooy ubbi waxtaan bi. Waxtaan bi lii moo koy ubbi. Lii kii Zayda Zaman la, yéen a ngi koy fàttaliku, dafa am lu ma ci bëgg a indi.
Que
Déglu bu baax.
Je ne sache pas mériter plus que quiconque. S'il y a une explication, elle procède de Dieu.
Seen ngeen lii bu baax. Ñu ñëw, voilà, gis ngeen paay lu tax ñu sëgg. Yéen a gis paay, kenn nanguwul sëgg xool caméra bi. Seen ngeen bu baax. Voilà, xamul da damay ñëw foofu rek. Xamul tax kenn nanguwul sëgg xool caméra bi? Ñoom ña fa toog ñëpp ci seen conscience xam na ni lii du diine. Ñoom ña fa toog ñëpp xam na ni lii du diine, waaye dafa am lu ko orchestré. Ndax man daanu ko lii intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fa demoon ni ñoom ñoo représenté tarixa diine Laayeen, nekk fa ay sikkarkat di ñaari booy, am fa nga xam ne foofu la ñu bokk, am ka nga xam ne moo la ñu jox ndigal. Parce que dëkk bi li ko yàq lenn la. Mosoo leen gis Serigne Ablaye buy wax naan samay taalibe. Ñi fi indi wàllum taalibe ñoo fi indi Bundesliga, te alalu secte yi ngeen di gis nii, ñoom ñoo koy dugal ci dëkk bi fii. Te loolu kenn ku nekk war na ko xam bu baax a baax a baax. Ñaari booy nag ñoo fa nekkoon doon sikkar.
Parce que li may njëkk a wax si karkat, ñoom bu doon taamu, suñ amoon Iba Gaye amaana moo leen gënal, mais xam nga ni Iba Gaye du ñëw ci lii. Suñ amoon Seydi Mathiaw, ñaa ñooñu laa mën a tudd quoi, parce que ñoom laa gis ci diine ci taxawaay ba nga xam ne gis naa ne Yàllaa leen ñor ci li nga xam ne ñoom noonu la ñuy sikkare. Gis naa ko bu baax, du leen seenoon, du leen dugal ci yu mel nii. Mais ñaari ñu dañu xëcc leen indi leen ak ki leen nga xam ne moom moo leen fa envoyé, dafa jar a bàyyi xel. Te ci biir géew bi ba pare am na ka nga xam ne moo fa toogoon, sangala, sangala ku ne jox cër la nag, sangala mu ngi woon seen biir toog. Te lii ku taxaw cap ta xelu rek, Yàlla may la as tuut nga xam rek, xam nga ne du daray diine. Mais boo xoolee ñoom seen chaîne bi ñu ngi ko tuddee Info 24. Info 24 nag, le chiffre 24, c'est le chiffre du diable. Loolu yaakaar naa ne àdduna bi ñëpp xam nañ ko, c'est le chiffre du diable. Li nga xam ne nag moo di pyramide, parce que li tax may wax dafa am lu ma wax, parce que yaa Awa Rasul lu ma def man naqarlu naa ko de, manuma neex ci àdduna te lu may naqaru la. Mais dama naan man balaa ma naan golo bu ndaw damay njëkk ci golo yu mag yi ba pare. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk di lekk alalu secte yi, ci ñooñu laay ñëw ba pare. Parce que lu tax may wax loolu, Zeyda Zaman bi muy ñëw am na ñu mu déggal fii, ñoom ñoo envoyé booy yooyu ñu dem foofu. Ñoom nag du ñu fa dem ndax xamoon na ne bu ñu demee, bu leen leeroon ne caméra daa am sax, booy du dem. Mais caméra bi ñu ñëwee, ñoom ñëpp dañu sëgg ndax xam nañ la ñuy def lan la. Parce que li may wax rek, bu fekkee dañu mën a nangu sang bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo waral lépp, koo laaj ci taalibe xam ne métier, ñoom ñi nga xam ne ñoo toog ni diina la ñuy représenté, te koo ci laaj métier amul métier lu dul wax, dina wax ba seen gémmiñu mbuuraat. Parce que diina ji bu liggéeyul, mooy li ma leen wax rek, secte yi ñooy ñëw ak franc-maçon yi récupérer leen rek def seen poche. Loolu rek lay indi. Te beneen bi nag mooy kenn ku nekk xam na ko, maison de la femme bee nga xam ne moom laa leen doon wax keroog ni leen bi ñu ko defaree ba pare dañ jël seeni pyramide ñu def ko fa. Nga jóge fa demaat ci première garage bi, photo Seydina Issa, monument bi, ñu xool fi gën a xeeñ ci dëkk bi, fa nga xam ne fa la day yi gën a xasayo, tuyau ONAS bi, ñu def ko ba pare wërale ko ak ay barrières yi nga xam ne tout est pyramide, lépp ay pyramide la, hasard amul, existé wul. Te dama naan leen boo demee tey li nga xam ne mooy nouvel ordre mondial ni ñuy doxee seen pyramide yooyu noonu, boo demee ci tubaab bi l'antéchrist lañ koy tuddee. Ñun nag bu nee ki nga xam ni moo tëdd fii mooy Seydina Issa Rohou Laye, ñu ñëw ba ci wetam teg fa benn édifice, bâtiment bu ngande ba nga xam ne lépp ay pyramide lañ ko defee. Ku am xel te xelu boo taxawee xool di xam ne lii hasard bàyyi ko fi. Te du ma yem foofu kese, parce que yàgg naa leen wax ne leen population Cambérène ak population diine ji comme ci mënti doon, xool loolu nu ngeen organiser lu am ngeen defaral ko seen bopp. Parce que bu ngeen ko defarul seen bopp, nit way jóge fële defal leen ko, bu paree def ci lu ko neex dem yoonam. Te loolu moo commencé am keroog ba ma demee jàmmalaay man ba ma taxawee xool la ñuy gis gars yi yaakaar ne rafetal la, du rafetal, lépp ay symbole Illuminati la, franc-maçon yi nga xam ne ñu ngi ko fay def. Ñun ñu ne xujj xujjaaral di ko seetaan, te dina gën a pire, dina gën a jëmi kaw, te dina gën a yéeme, te kenn du ko mën a régler. Waaye boo ko gisee yépp dafay am lu ko waral, te moo mooy li ma leen wax, hasard existé wul, le mot hasard existé wul, parce que li ko waral lenn kese la. Bu fekkee représentant diine nga ci kaw suuf, dafa am taxawaay ba nga xam ne moom nga war a wane la tax nit ñi topp la. Loolu soo ko amulee rek doo dem. Te malheureusement ñu li ñu dal loolu moo ñu gën a sonal, parce que mooy li may wax tey, yaa Awa Rasul amaana ñëw na ci nga xam ne mooy appel bi, def na li muy def, waaye léegi loolu am na lu ko gën a pire. Góor jigéen yi nga xam ne si ñu ngi ci biir daayira bi, sëriñ ba fa nekk yi yëg ni ñii ay góor jigéen la, bàyyi leen fa di leen dooleel nag. Loolu moo gën a pire lu yaa Awa Rasul def. Góor jigéen yi ne ci biir daayira bi, ba waa biir daayira bi am ña nga xam ne ñoom du ñu ànd ak booy, bu ñu gisee booy bu ñu ñëwee nii ñoom fële la ñuy toogee, am lu leen naqari, amuñu fa nu ko kaase. Du ngeen régler loolu ba pare, mais du ngeen ko ñeme wax parce que impunité bi la tax. Parce que mooy li may wax, dañu rax, te li rax bi ñu rax nag, ñi nga xam ne si kër yi ñoom ñooy récupérer gars yi ñi ñu soxla. Wallaahi azim, boo dul influenceur soxlaw ñu la, influenceur kese la ñu soxla. Kii di wax nag, pour ñi ma xamul moo tax may wax, kii di wax surtout xayru xalxu laay la, surtout bàyyi laay la, ku mu neex ak ku mu naqari. Loolu ku mu naqari moom, booy boo nga jéem a xool fi bàyyi laay fi Yàlla ne ci kaw asamaan si nga réglé ko ak moom, ndax moo dogal loolu ba pare, dogal na ko ba pare. Ku mu naqari demal nga wari ko nga réglé loolu ba pare. Mais li fi am, am na ñi nga xam dañuy teg naan ñii dañuy wax pour yàq. Man yàq taxumaa jóg, taxumaa jóg, mais li ma gis muy dem laa xam ne fi mu jëm ndox amu fa, te man fii laa koy waxee, parce que bu ñu ko waxoon ñu jóg ci rek du sotti. Te même personne bi nag, même personne bi moo def monument bi biir Cambérène, même personne bi moo def pyramide biir foofu, même personne bi mooy dooleel góor jigéen ñi ci biir daayira bi. Ba pare ñëpp di toog ni tekk tekkaaral. Wàllum utum taalib yëpp moom moo ko fi indi, parce que bu njëkk diine ji mission la woon, léegi diine ji nekkatul mission, bii dañu léegi compétition la, Bundesliga, Premier League ak Premier League. Ku mënul wekke mënoo kàjje doo fi toog. Te loolu li muy njëkk a confirmer mooy naa leen fàttali am na ku fi nekkoon ndeysaan.
Nekkoon magum diine, amoon lu mu xam lool, ba pare nag ndaw ñu joxoon ko kàddu lool. Mu amoon jëmm ja nga xam ne si gën a daanaka loolu doon reflété ci askan wi, ba askan wi amoon fu ñu ko teg. Wallaahi azim, saa bu génnee nga xam ne kii satu Baay Laay la, ndax ni nga xam ne noonu lay taxawee, ni nga xam ne noonu lay communiquer, te ay waxam ba tey boo ko tegaatee dafa mel ni tey la ko wax. Kooku dama naan leen yéen pour ñu comprendre, kooku Yàlla rey ko, ay nit a ko rey. Lii maa ko wax tey. Yàlla Moodu jaaru fa sax, ay nit ñoo ko rey, ñoo ko yóbbu fële jàmmalaay bay mu tëdd, ay nit ñoo ko fa tëral. Ndax li olof yi di naan ku la ñee du la dolli, te daf ci am ña nga xam ne dañu gisoon ni kii tànta mu ngi fi, seeni mbir du baax. Moo tax ñaar ba mu génnee àdduna daanaka la compétition bi commencé. Compétition bi ci la tàmbalee ba fii nga xam ne tey fii la agsi tey. À cause de quoi? Alalub àdduna. Te dama naan bërëb bëggam ndawal nag bu la taxee fekk ñay bu taxaw nga di ko galgal, ni ko waykat bi waye, sa tànk day damm. Te fii àdduna la rek, te àdduna bi léegi mu jeex. Li ci des daana ko bareetul, léegi mu jeex. Am na benn vidéo ndeysaan bu ma doon seetaan barki démb, mu am benn sëriñ bu ma jox cër ba nga xam ne sii que ni wax dëgg fa Yàlla, man taxawaayam dama koy rafetlu, ndax saa bu waxee man kàddoom dama koy déglu. Te yaakaar naan ci événement ndongo bi sax la amee woon. Mu ngi doon wax naan xale yi nañuy wax ci xale yi nga xam ne ñu ngi tàmbali taam jàng tux. Ma ne ko sëriñ bi, xale yi jànguñu, xale yi dañ mokkal tux. Bu fekkoon kii la, téere la, boo koy wàcculu fii ngay ñëw, booy ñëw la koy wàccel. Ma wax leen ko tey, parce que xam nga la moo tax diine moo fi nekk ak seytaane, te diine moo liggéeyatul, seytaane yi liggéey. La preuve, jàkka ji bu ne allahu akbar, boo fa demee, boo duggee, boo koy ci jël imaam bi ba leen ci gannaaw, boo ko compté du mat 10 personnes, du ko mat. Ana diine jigéen ñi wax kon. Ñaareel bi, xam nga taxawoon naa ne leen defar leen ay daara ngeen sauver booy yi nga xam ne ñoo war a ñëw, ngeen bañ ni du ngeen ko def. Léegi ay maison de la femme ngeen fii def ak pyramide yu kenn xamul, amul benn utilité. Dëkk ba nga xam ne ville religieuse la, amul mënoo jàpp ci benn daara ni lii mooy daara bi nga xam ne moo fi ne di xamal nit ñi seen diine ak seen lislaam. Jikko yu yàq lay indi, parce que alxuraan, xam nga lu muy def ci doomu aadama, lépp loo war a def di nga ko natt ci lan la ci Yàlla wax ak lan la ci Yàlla waxul ak lan moo ma ci mën a fekk, ba boo ko ndaree def mu leer la safaan la dalay lor, doo ko def. Mais léegi li fi gën a garaaw mooy léegi da ngay gis ñaa nga xam ne sii gën a jabaru jàmbur lañ gën a ñeme. Am na fii Cambérène, fii la. Man Cambérène laa dëkk, nee naa leen fi ngeen dëkk laa dëkk, fi ngeen juddoo laa juddoo, fi ngeen yaroo laa yaroo, te ni ngeen mel noonu laa mel. Fii ci dëkk bi, fii ci dëkk bi am na ñaa nga xam ne jabaru jàmbur la ñu gën a ñeme. Am na ñaa nga xam ne fii jàpp nañ fi nit ñaa nga xam ne sax seeni jabaru mag lañ doon tëddee. Am ñaa nga xam ne seen jabaru rakk lañ doon tëddee fii ci dëkk bi fii. Te yéen du ngeen taxaw di ko wax, parce que li may wax, ki nga xam ne moo war a wane njub, bu fekkee moo njëkk a dëgg, bu fekkee sëriñ bi ñuy may kàddu mu koy wax, moom ci boppam mooy katu Yàlla la. Bu fekkee ñi ñi dañuy mooy, mënu ci wax, mënu ci wax. Te malheureusement c'est ce qui arrive. Loolu mooy li dal. Léegi nag boo taxawee nga def sa analyse, nga toog, da ngay xam ni seytaane fi ëpp doole diine ji ñuy wax. Diine amu fi, man seenuma ko fi. Dajaloo appel sikar neex na torop, wax li ñuy wax bàyyi laay ak Seydi baax na torop, mais xam nga lu ëpp solo, jàngaleb Seydina Limaamu ñu xamal ko nit ñi. Mais lii ñuy gis ñuy dem nii, Seydina Limaamu daa jaar gauche, ñoom jaaruñu droite, tolone leen jaar, ña nga côté bële. Te malheureusement ku am xam-xam ci dëkk bi di ay nitu diine, gars yi dañ lay jël lem ba nga dëgër, ubbi tuwaay bi dugal ni doo fi waxee, ñoom kese ñoo war a wax. Te ñoom ñuy wax jàngee ñu jéemuñu xam dara, te seeni doom yaa ngi fi nii di taxawaalu. Looloo gën a pire. Nan dem ba ci kanam. Cambérène des na tuuti fii ak 30 ans, wallaahi bu ngeen bëggee imam da ngeen ko importé ji. Da ngeen ñuy génn dëkk bi dem importé ji imam pour am ku leen jiite ngeen mën a julli. Ndax man li ma fi gis, gisatuma fi ku fi mat imam, seenatuma ko. Ndax bu dee jàng bi rek, niveau bi nga war a am, tête bi nga war a am, déjà amu fi. Te malheureusement ça c'est honte, ça c'est honte. War ngeen seen ay saare ba ngeen ko waree yàgg. Ndax dama am sama xarit bu may waxal ndeysaan ci biir wax, ñuy waxtaan ci benn sëriñ ba nga xam ne bu naaw loo bëgg ko, te man ñëpp laa sopp. Kolosaar daa laa mënul defal, man ñëpp laa sopp. Ku fi ku Yàlla tax a jóg ak yonenteem bu koy teg ci yoon, man dama lay respecté. Mais ku fi ñëw indi say mbiru bopp, ma teel la xamal ne lii bàyyi laay indi ko fi, sama fiche de soi. Ñuy waxtaan ba si yàgg, waxtaan bi neex rek, mun ma ndeysaan gars yi demuñu, dañu làqu. Ma ne ko gars yi dañu làqu, bu waxtaan bi neex ba nga wax lool, fii kenn làqu fi, ku dem da ngaa dem. Ndax ku nangu ne sang bi nga xam ne moo jiite ñëpp muy sallallahu alayhi wa sallam dem na, keneen ku ne la mu ngi fi na lay nax. Xam nga lu fi des? Ñu jël suñu responsabilité ci lu ñu war a taxaw ñu taxaw ci, lu ñu war a def ñu def ko, bañ a toog di xaar ko ñu ko defal. Ku ñu ko defal boobu nag mooy waral nag lépp lu nga xam ne moom la ñuy defal fii day édifice, dinañ fa def la nga xam ne du ñu neex, du neex Yàlla, te kenn du ci mën dara. Te malheureusement loolu commencé naa tàmbali ba pare. Balaa ñu naan lii dina gën a pire, dina gën a empirer. Beneen bi, en ce qui me concerne, man campagne de diabolisation bi, bu leen neexee ngeen tàmbali ci, parce que xam ngeen lu tax plateforme bi dama ko gën a yéegal instant bii. Xam nga man nee naa leen xam-xamu Mark Zuckerberg Xam-xam ne Mark Zuckerberg damaa won ma gis te dafa leer nañ. Sa connexion rek la ma laaj, damay jënd sama connexion rek tegu ci dem. Mu ngi ñuy toog di buut buuti, parce que man loolu laay wax. Man lii soxla ma ku ma ci xam ak ku ma ci xamul, ku ma ci téye, ku ma ci bàyyi. Wallaahi azim, soxlawu ma ci dara lu dul mbir yi fa mu war a jaar mu jaar foofu, fu mu war a jaar du jaar foofu. Loolu kase moo ma ci intéresse. Lu ngeen wax nag wax leen. Temps yi nag gis naa médiation bi nga xam ne moom ngeen ñi def, muy diabolisation bi. Bëggoon naa génne bu yàgg, mais xam nga man lu ma dul def mooy du ma bàyyi ba appel bi ñëw may jéem a génn di wax. Bu ko defee bu ngeen waree génn wax di xool mbooloo mi du ngeen ko mën. Man du ma def loolu, dama leen ñu may loolu ba appel bi jàll, ma toog jël sama temps nag wax leen li nga xam ne mooy dëgg gi nga xam ne si que ni yéen mënu leen ci dara. Te en matière de xërëm boobu yàggul dara sama koñ ndeysaan. Xam nga bu sa ndey liggéey dinañ la yéene li naan Yàlla sàkk na kuy dee, waaye sàkk na ko dul torox. Yàlla def na ci ñooñ la ñu booleel. Ndax lu tax am na ñoo xam ne si que ni ñëw nañ koñ bi bàyyi ba mu guddi, ñu yëkkati benn xeer bu diis, am lu ñu def si suuf, dugal fa ay xaatim ak ay comment dire, guro gu xonk, jam ko ay puso ak yooyu, sëf ko, yaakaar ni mooy loolu. Tam ñaari booy ya nga xam ne wallaahi al azim, xeer bi li koy buusal du ay caaxaan. Dañuy bëri ba si yàgg xeer bu buusal, kenn xamul lu ko buusal. Ñu xool ko, bi ñu ko génnee daanaka dañ ko jël dugal ko ci taal bi. Ma ne xam ne nag man garaawul, parce que ñun ñi nga xam ne si que ni bu fekkee ñun ngeen bëgg a liggéey, waxatuma ñi nga xam ne si que ni dañ fi nekkoon ngir Yàlla kese. Te man loolu laay wax, man du ma bett. Te man maa leen défier, dem leen ba Bénin, baa ngeen dem ba Côte d'Ivoire, baa fële nan la ko tuddee, Inde. Maa ngi toog fii di leen xaar gàtt lu ngeen Yàlla man lu ngeen mënu ci jant bi Yàlla ji mënu leen ko ci man. Lii maa koy wax te yàgg naa toog ni leen seen baatin wan leen ma ko, parce que man gisuma ko, gisuma ko. Te man sama baatin dinaa leen ko wat bi da nga koy gis bu baax a baax. Ndax temps yi bu ngeen taxawee di wax, ku leen déglu démb ak tey xam nga ne wax ji am na changement de. Waaw, ndax am na benn vidéo bu ma seetaan ci yeew bi, appel bi, am na benn mara ba nga xam bi mu wax, surtout sëriñu axlu ca kuri bi mu doon wax naan bu leen partager. Booy dinañ partager parce que c'est la pure vérité. Lépp lu ngeen dugal maa ngi koy gis di ci Mark Zuckerberg, lu ngeen dugal maa ngi koy gis, li ngeen ñu def ci TikTok beeg yëpp maa ngi koy gis. Mais dama leen ñu may loolu parce que loolu moo waral tey ñu gën a yëkkati plateforme bi, gën koo aj ba mu gën a nekk niveau ba nga xam ne da ngeen ñu gën a mer. Te léegi li gën a grave mooy dem nañ TikTok ak Instagram, nekkatul Facebook kese ak YouTube, léegi TikTok ak Instagram. Te bu ma jógee fii dinaa leen jël affaire bi dugalal leen ko sama compte pour ngeen xam ne ngeen gën ko gis. Bu ko defee ngeen mën a dem abonné ji, parce que lii émission bi yoonu dëgg la, ngeen bëgg ngeen bañ dañ koy def. En ce qui me concerne nag mooy yéen ñiy def campagne de diabolisation pour mettre ma en mal population bi. Man benn mbir laay wax, man dama teel a xam seen niveau fu mu toll, ndax loolu leen ñu war ni muusu leen rek. Nit mënul dëkk ci chaque jour di def safaan te safaan bi dara du ko ci fekk. Nit mënu ci dëkk ci ka nga xam ne tamit kenn du ko baal, muy sama jëmm ji. Mais dama leen ñu may loolu parce que xam naa ne bu fekkee ay dëmm ngeen boo ngeen tey. Man yàgg naa ko wax ni man duma lekk nit, wax dëgg fa Yàlla, mais dëmm moom ku ma xam-xam ne dëmm sama palaa la, du ma ko mooy. Dëmm sama palaa la de, yàpp dëmm bu ma koy lekk du ma ci def sauce, du ma ci def salade, du ma ko booleeg mburu. Noonu muy sañee noonu laa koy lekkee. Dama ko bëgg ndawalub dëmm. Man balaa ngeen maa lekk laa lañ lekk. Yéen nu ngeen ñu fekkee yeykatu yax ngeen da ngeen ñu yey yaxam, di ngeen sonn de. Balaa ngeen maa yey ma yey leen de. Te la ma waxoon rek ci loolu laa nekk ba tey. Gis nga boromi càkk du xeex ak boromi baatu neen. Te man li may wax, je paie rien, je paie rien. Mais yéen ñi nga xam da ngeen ñu affiché gauche ba pare yéen a ngi droite, yéen ñëpp di ngeen feeñ. Te li may wax rek, borom xam-xam ne fii biir diina ji am na ña nga xam ne Yàlla da leen mat, da mat sëkk lu ñu doon am cër sa Seydina Limaam nekk njabootam, ñu ngi seen ruq toog. Ñooñu la ñu xam. Gis nga li naan bërigo bu def dara du yëngu, bu deful dara mooy yëngu. Yurkat yi ñu gis rek problème yaa war a sul bii duñ ci génn di wax, ndax xaaj bi yëpp booy bi dal seen gel la woon. Lii man maa ko wax, dëgg gu wér peng la. Bu fekkee daa am fu mu jaar ak yéen, ah, bu fekkee daa am lu mu màcc foofu moo tax du ngeen ci mën a wax, ñun ñoo koy wax fii. Te on s'en fout, on s'en fout. Dëgg rek la ñuy wax, dëgg gi nga xam ne Yàlla moo ko moom, moom la ñuy wax. Ku bëgg yaa xam, ku bañ yaa xam, diabolise leen. Man je m'en fous de ça, parce que ce qui est sûr mooy am naa connexion te am naa téléphone ba nga xam ne télé ci poche la. Loolu laa jëlaat ne ko càpp xool nag léegi yéen lan ngeen ci man, parce que c'est la pure vérité, mooy dëgg gi nga xam ne mooy li nga xam ne moo fi am. Sang bi dafa am fa nga xam ne sii que ne foofu la ñu tegoon, te lii ñu gis muy dem nii fa bàyyi laay tegoon mbir yi ak yéen fi ngeen tegu du benn, du benn. Di ngeen yuuxu ba dee, kenn du leen déglu, du benn. On s'en fout. Man na koy wax naan non, booy bi xam naa daa bëgg a tuur, daa bëgg gaa yi ni sëriñ la. Man dama xam ci loolu, man du sama yoon ci affaire de sëriñ. Man dama dund lool, man dunduma loolu, xëccoo ma dara. Man lii dama koy wax ngir dama gis sama dëkk li nga xam ne moo fiy daw ta neexuma.
En ce qui concerne cogg yi, parce que sëriñ axlu cukkur bi maa ngi koy gis mu taxaw naan, te moom même sëriñ boobu noonu sax mooy doole góor jigéen ñi ci biir axlu laay bi, ngeen xam ko tey ci biir kii bi, daayira bi. Moom sëriñ boobu mooy doole góor jigéen ñi ci biir, te dëkk bi ñëpp xam nañ loolu te kenn du ci wax. Dama ko dégg mu naan gars yi dogu leen ma ñaan, yéen ñaan yi daa génne te fi ngeen toog, li yéen ñi maccaa tax seen làmmiñ yi fu ne ngeen koy dugal. Moo tax bu ngeen ñuy ñaan, ñaan yi du génn fenn. Te man ñaar laa yërëm. Gis nga yéen booy yi nga xam ne yéen a topp sëriñ si, surtout sëriñ si nga xam ñooy utum taalibe, waxuma nag ñu mag ña de, man fii li may wax rek, Laayeen comportement la, loolu la sang bi wax. Waaw, Laayeen comportement la, loolu la sang bi wax. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp, xaaral ma wax leen ñaar ngeen xam tey. Bi si jiitu, xam ngeen lan la? Bi ci jiitu mooy tey bu fekkee da nga xam sëriñ bi 20 ans, man ma xam ko 2 at, su ma yoree alal man ak nu ma ko amee, su ma ñëwee sëñ bi moo may def xarit ba pare, buy def cérémonie man maay toog si chaise bi si kaw. Yow mi nga xam ne yaa doon dox si ay service am 20 ans, si suuf ngay toog yor uppukaay bi di ko upp. Xam nga kañ lay sentir ne yow yaa nga fa? Bu demee ba ngelaw li ñëwatul ci lay sentir ni sax yow yaa ngi fi. Mais buy gërëm, yow mi ko nekkal 20 ans du la gërëm. Man mi nga xam ne maa yor samay dërëm te nu ma ko amee baax na, man lay gërëm. La preuve, ñi sàccoon suñuy terrain fii, saa bu ñu amee ay cérémonie ñoom lañ koy tuddee, ñoom ñooy nekk parrain, te dëkk bi ñëpp xam na ne ay sàcc la. Mais pourtant kenn du ci wax parce que ay tàppet ngeen. Te man li may wax laay waxaat, man sama fu ngeen xam dem leen, lu ngeen mën def leen, parce que lii dafa nekk dëgg ga nga xam ne si que ne amul lu koy dindi ci kaw suuf, amul, amul. Parce que li ëpp solo ci doomu aadama mooy nga kit ak sa conscience, te bëri na ci ñoom ñaa nga xam ne kituñu ak seeni conscience. Waxuma ak nag ñi fi xam ne dañ fi nekk di dund alxuraan ak sunna ak li nga xam ne seen maam moom la fi indi, waxuma ak ñooñu de, parce que àdduna boo yemalee ñëpp rek dina am ñu gédde seen cër. Damay wax ak ñi nga xam ne ay mbaam lan, lu yàqu ci dëkk bi ñoom ñoo ko yàq, ñoo fi indi Bundesliga beeg xuccante beeg rëqante bi, ñoom ñoo ko fi indi. Man ñooñu laay waxal chaque jour. Te bu fekkee da ngeen ñuy def campagne de diabolisation, dem leen, man maa ngi fi chaque jour di leen xaar, c'est pas rien. Te chaque jour man loolu laa leen ñuy wax, fi ma leen di xaar sorewul, parce que léegi plateforme bi man maa koy yëgal yóbbu ko TikTok ak Instagram. Saa bu mu dugal pare dinaa daggee ne dugal ko foofu. Xam nga adduna bi yëpp ak ñi seetaan ak opinion bi, kii di wax ni sëtub Seydina Limaamu la, te lii mooy li am ci diinab Seydina Limaamu. Lii mooy am li nga xam ne sëtub Seydina Limaamu yi ñoo koy def fii. Ànd ak booy ya nga xam ne sii que ni xaaj bi yëpp dañuy xeesal, tax góor jigéen a nga tàmbalee ci xeesal te du ngeen ko wax. Rawatina mu am ay góor jigéen ci biir daayira yi ngeen ñuy gis ba pare ñuy daggale bi benn yoon du ñaari yoon ngeen leen ñu bàyyi ci biir, du ngeen ci wax. Looloo gën a pire li nga xam ne moom la femme bi def, looloo gën a pire, parce que man balaa ma naan kooba yee damay njëkk ci kooba yi nga xam ne dañoo wane ne dañoo baax te baaxuñu. Man ci kooba yooyu laay njëkkee ba pare. Waaw, li ñu bëgg a wax lépp nag xaju fii, ndax dañuy bañ vidéo bi gudd yenn gudd yooyu noonu. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax bu fekkee li ñuy wax dafa blessé kenn, ñu ciy jégalu bu baax, parce que li ñuy wax Yàlla lañ ci seet ak yonentam. Xam ne sunu bàmmeel moom, wax dëgg fa Yàlla, dañ fay tëdd comme ni sëriñ bi di tëddee bàmmeelam, parce que boo laa maa bàmmeel sax, bàmmeel dafa sori. Fii ku fi tabax kër ba pare di nga ci def douche, ndax douche bi pour la la sangu la ak puub. Dañuy ñun ñu ñuy puubee noonu la sëriñ bi di dayee. Fii ay nit kese fi ne, ku tegu ci yoon ñu ànd ak yow ci yoon gi nga ne, ku teguwul ci yoon duñ ànd ak yow ci li nga ne. Sëriñ bi wax ma la dee de, balaa maa ñëw ci dee damay ñëw, sëñ bi day day, damay day, ci loolu laay ñëw ba pare. Parce que daa defar këram, def ci douche, def ci douche toilette, parce que day day da koy soxla comme man ni ma koy soxlaa, day day may day, muy dee man may dee. Ku ne la nag dee woo dañuy duul, da nga dee, fii ñëppay dee. Parce que la preuve, fii kenn du fi bàyyi lal bu nooy, kër gu nooy, nga daw di làqatu ji. Koy làqatu ak looy làqatu? Ginaar yi dina ne fii ak jéeg ji nga bàyyi leen fi dem di làqatu, koy làqatu. Et puis man sama copain bi ma nee non, gars yi dem day gars yi dañu làqatu, man ko ne garaaw gannaaw ba man samay soppi la, léegi yow yóbbu ma leen fi ñu làqatu. Man ma non, misaal la, man ko doxuma ci misaal, man min la dee na, boo ma toppee ma yóbbu leen fi leen denc nga siyaari leen. Waaw, affaire adduna bi, xel bi la Yàlla may da nga koy exploiter, utiliser ko, parce que li may wax chaque jour moom laay waxaat, man kenn du ma jaxase ak àdduna la sang bi waxoon, loolu laay wax. Ku fi bàyyi lay, ku fi Yàlla bàyyi laay indi na nga dem xam ne bàyyi laay jóge na fi. Ku fi Yàlla indi toogal xam ne Yàlla du fi jóg. Loolu ay waxu Seydina Isaa la. Waa ku Seydina Limaamu bi waral lépp, bu dee moom moo fi jóge, kun la ne mu ngi fi dal lay nax. Ku dem dem nga. Au suivant la ñuy def ba keroog àdduna bi di jeex. Fi may jeexalee nag mooy pour yooyu yëpp li ma leen wax lépp ma tënkal leen ko bañ mu am muy secte yeeg li ma leen wax. Xam nga luy solution bi mooy waxaat naa leen ko sànq fii, ku fiy laayeen baa ku fi jullit, boo ko ne Seydina Mohamed luy liggéeyam mu wax la ko, Seydina Limaam luy liggéeyam mu wax la ko. Yow nga ne représentant diine nga, luy sa xëy nga def wax ba sa gémmiñ ngi tooy mbuuraan. Loolu mooy seen liggéey. Moo tax daayira yi ngeen jëm te benn mbir a ci nekk, Diine ji bu liggéeyatul, secte yi ñooy jógee fële yor seeni dërëm, récupérer ñi nga xam ne ñoom ngeen tuddee ay nitu Yàlla. Faa bu ñu toogee def seeni podium ba pare, bu ñu toogee jël seeni symbole franc-maçon def ci gannaaw. Lii man maa leen ko jox tey. Waaw, te pour ñuy seetaan nag te xamuñu, pour ma alerte opinion bi, kii di wax sëtu Baay Laay la, alayhi salaatu wasalaam. May waxaat ku mu naqari, jéemal fexeel nga yéeg ci nga xam ne si que nee na du Yàllaa ngi fépp. Jéem leen yéeg ci kaw, ngeen jéem a xool fi Yàlla ne, ngeen jéem a régler loolu, parce que moo dogal loolu. Mënoo leen ci tus tus, mënoo leen ko. Te saa bu ngeen xëyee di ngeen ma seen, li ngeen may mënal mooy mi ngi nee di dem sama gannaaw nag. Wax naa leen ko, sama gannaaw jox naa leen ko comme addiye. Wax naa leen ko, ku ma romb wan la gannaaw, bu la neexee jëlal sa paaka, sa fourchette nga dagg lekk, mais sama kanam doo ko def. Parce que nee naa leen bu fekkee nit yu set du ma leen laal, mais bu dee ay dëmm ngeen, man damay lekk dëmm. Man wax naa leen ko, dëmm sama palaa la. Loolu mooy li nga xam ne moom laa koy jeexale. Ma may leen lii comme bonus, ndax li ñu jot a wax daanaka muy bëgg guddi te bëgguñu mu demee noonu quoi. Waaw, ma may leen bi, xool leen nag léegi yéen ata li ngeen man nag ngeen def, ma xool seen baatin bi, wan leen mag man sama bos, ma sama maa leen wan sama baatin ba tey maa ngi nii. Waaw rek, le mot de la fin, mot de la fin. Attends, attends, voilà, bii laa koy tëj.
Sëriñ boo mën a am bu la dimbalewul sa wàllu Yàlla, ba ko fa te uti beneen sëriñ bu ko weddil jëriñam nag. Mais suñu problème ñun Sénégal moo di dañu am politicien yu amul métier, ay sëriñ yu amul métier. Saa yu ñuy wax dañuy bàyyi xel audience bi. Ku ëmb sa sànqal ëmb sa. Ok, suma bàyyi nee na ma ca Dakar, daayira du liggéey. Wax na dëgg, sama bàyyi moo ma ko wax, daayira du liggéey, nit di ay métier. Il faut nga xam sa bopp.
Doo ko xam.
Pour nga xam sa bopp, da ngay xam li la Yàlla sant.
Léegi nag fi ma koy jeexalee, xam ngeen fan la li ngeen commencé. Waaw, da ngeen koy eggali foofu laa am li nga xam ne moom laay wax. Jërë ngeen jëf gars yi, ñu ngi siyaar bu baax waaye.